Bu lugal.
Ngeen soqante ci douche bi?
Waaw, mais kii tuuti rek la, tuuti rek.
Xanaa nekk amu fa ba ngeen di dem ci douche ba yow?
Ah.
Dégg nga li ma wax kay?
Non, dégg ma ko def yàlla dégg.
Dama ne xanaa néeg amu fa ngeen di dem ci douche bi pour essayer?
Non, parce que man ak moom dañ daan génn chaque fois si biti, daa ma doon bëgg wéet ak moom si biir néeg wala ñu jël dara. Léegi ma ne ko fi, parce que man dama daan wàcc liggéey ànd ak moom. Si benn genre, xaw ma ma koy expliquer, maanaam benn genre resto daal. Léegi ñoom ñaar, ñoom man ak moom ñu nekk fa. Léegi jour boobu moom liggéeyu, man liggéeyu ba léegi man ak moom ñu nekk si foofu noonu. Après léegi man ak kaw nañ dem essayer.
Ok, ngeen essayer, waaw.
Waaw, ñu essayer, mu gaaw a daanuwaat. Ma ne ko d'accord, amul benn problème. Bu commencé jooy yooy noonu, ma ne ko amul benn problème, lii góor da koy dal. Waaye man si saa say découragé naa wax dëgg dee fa yàlla.